Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu delluwaat rek sunu bind darsul yow mi. Mi ngi woon ak yow si taalibe bi, respect bi nga xam ni moom la war a jox sëriñ bi. Mu waxoon la ni la na nga fexe ba yow taalibe bi bul dund ak kenn koo xam ni rek boo waxee ci sëriñ ba moom bëggul loolu, ndax bu boobaa lu ñu wax sëriñ bi rek yow la. Nee na ba léegi yow taalibe bi na ngay jàpp ni man ngaa am lu nekk ci barki sëriñ bi. Kooku dafa bokk ci respect bi, ndax tey boo demee ci zawiya maam Sidi Hadj Malick am na ñu fa nekk, boo demee zawiya maam Babacar am na ñu fa nekk, mais ñooñu ku ci nekk di nga am lu nekk ci barki maam Sidi Hadj Malick, ku ci nekk tamit yaa ngi am lu nekk ci barki Serigne Babacar Sy ak muqaddam yi nga xam ni ñoo ngi fi. Ku ci nekk fa nga nekk, ña fa nekk ñi ngi am barke ci barke ñooñu tëdd foofu. Mu waxaat ba léegi mu ni na nga fexe ba yow taalibe bi na ngay muñ ba lépp loo xam ni tey dañ koy wax ci Cheikhuna Tidiane te loolu jaaduwul, wala ci muqaddam bi te loolu jaaduwul, yow taalibe bi am nga droit nga jug nga dem, amuloo droit toog foofu di dégg ñuy wax wax joo xam ni jaaduwul te mu aajo ci muqaddam bi nga xam ni mi ngi ci njabootu Cheikhuna Tidiane. Mu delluwaat ba léegi mu ni la yow taalibe bi wala yaqulu lima faala bi fulaanin kaza walam yafaal bii. Nee na yow taalibe bi amuloo droit tey nga wax ni xalifa général des Tidiane lii mu def lu tax waru ko. Yow taalibe bi amoo droit wax loolu. Tey fii jamono toll, tëj nañu fi ñuy wazifa lu si mel ni jumaa yi, tëj nañu fi ñuy hadra lu si mel ni mbooloo yi nga xam ni fa la ñuy daje. Ñu ni tey kat jaadootul ñu fay daje, ndax lu tax dañu dem ba jamono tënkuñu, mu am lu ñu tënk te mënuñoo dem foofu. Xalifa bi génn ni ja place yooyu ñuy dem te jamono maye ga mayewu ko, nanu taxaw ba jamono maye ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.